Waxtaan yow lu tax mu neex ma, maanaam attaqué gi ngay attaqué Alxuraan te xamoo ci dara moo ma neex. Saa boo waxee la ngay wax ci borom Alxuraan da koy faram fàcce, faram fàcce goo xam ne jéggi na dayoo. Loolu moo tax man saa foo nekk ni dama lay wër yow, dama lay wër, dama lay wër ci panel yi. Léegi nañ ñëw ci sa jant beeg weer bi, Yàlla wane ne moom moo ko defar te kenn du def lii ku bokkul ak moom. Xaar, xaar ma pare, xaar ma pare. Maanaam ay géej nga ma doon laaj, tontu naa la, dama lay wis. Déedéet, bàyyi ma wis la sëñ bi, bàyyi ma wis la. Géej nga ma laaj, tontu naa la géej, tontu naa la dex yi, yow tontu naa la suuf sek asamaan si. Du ma yem foofu, dama ci dolli asamaan, dama ci dolli jant bi ak weer bi ak biddéew bi. Maanaam su may karawaas, ah déedéet, foo ma forcé la ko nag. Foo nga forcé déglu, foo nga souffrir pour déglu, tëjal sa micro bi nga déglu.
Sama gars yi, tey du wahabis yi de, tey ngeen amal affaire. Ndaxte yow moom daal li muy laaj mooy Yàlla suñu borom yan firnde maam moo leen ne Yàlla moo bind asamaan ak suuf yooyu noonu. Ana fan la ko Yàlla wax ba tax ñu war a gëm ne Yàllaa ko def? Ci maa ngi lay fàttali nga abonné fekk am ni ko di la ñaan rek nga like ma vidéo bi.
Ñaareel ba, Alxuraan ci boppam dañuy wax ne ñoom dañoo falsifié loolu. Waaw, yuxarrifuuna alkalima an mawaadiihi aw yuxarrifuuna alkalima an baadi mawaadiihi. Du jeex daane Yàlla daan ne ñoom dañoo falsifié la Yàlla waxoon nañu ko wottee, la Yàlla waxoon ne daa dagan ñu xaraamal ko, la Yàlla xaraamal ñu daganal ko, la nga xam ne mooy signe yu wane ne Seydina Muhammad mooy ñëw, ñu daal koy jël daal koy wottee. Kon noo mën a jëlee loolu nga xamante ne Alxuraan daa wax dañ koo soppee, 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 nga bëgg ñu dañ si rafet la moom teg ko si suuf. Man après dinaa ñëw sax ndax kii laa soxlaa logique moom mi wax ne am religion yi woo.
Xaadim, Xaadim, xaaral balaa ngay bombardé lu ci xaaral yow.
Non, dama jox kàddu man logique mi laa soxlaa, logique mi doon wax naan.
Waaw, xaaral, waaw, xaaral, affaire la, affaire la, jàpp ci rek s'il te plaît, affaire la balaa affaire bi di weesu mbir la. Jazakallahu xayran. Léegi xam nga sëñ Birima, li nga def nii, maanaam du ma wax malhonnêteté intellectuelle, c'est une honnêteté intellectuelle remarquable, stratosphérique. Wax dëgg Yàlla, lii moom kenn mësul gis lii. Ay jullit yu gëm l'islam, gëm alxuraan, sooy wax ak ñoom nga war a wax ak ñoom ci alxuraan, nga dem di leen indil benn James, benn waay boo xamante ne dafa bind basé wu ci bible, nga bëgg ñoo askan loolu. Nit da nga koy askan lu mu askan boppam. Maanaam mënoo ñëw di wax ak sénégalais bi ci constitution sénégalaise nga naan ko non, am na benn waay bu dëkk Mongolie wala Ouzbékistan, seen constitution bi lii la wax, bind na loolu, nee na constitution mongol bi nangam wala constitution ouzbek bi nangam. Sénégalais bi loolu lu ci yoonam?
Waaw, mën naa la tontu.
Non, daaneel wu ma, dama noppi woon di la déglu, jàpp ci.
Non, man kay waxuma lu yàgg, xam ngeen tuuti laa wax. Dama la bëggoon wax rek, yow kañ la ñaata at la
Baal ma, baal ma, baal ma, ma daaneel, bul indi beneen question. Yow may ñu rek ñu leeralal nit ñi li nga def fii léegi nii, nga xamante ne bu fekkoon ñun nekkuñu fi pour seetlu ko, konoon yàgg nga peut-être am na ñu ko yàgg a def ci ay panel, jàpp ne ñoom ñu ngi toj, ñu ngi wàcc, ñu ngi rey gaynde gi te fekk defuñ dara. Li ñu def mooy honnêteté intellectuelle boo xamante ne nii comprenez-le au deuxième degré. Nit ñuy wax ci l'islam, di wax ci alxuraan, nga dem indi tubaab bu bind ci bible, nga bëgg ñoo askan loolu. Te Yàlla saxalal ñu ne ñun dañoo am suñu téere mooy alxuraan, suñu téere dafa folli téere yooyu. Ci suñu téere bi mu saxalal ñu ne dafa am ñooñu noonu dañoo changé seen téere yi. Ñun reconnaître uñ bible bi nekk fii tey, ñun dañoo jàpp ne bible bi ci suñu gëm-gëm dañ koo changé. La Yàlla wàcce woon ci Isa nag, ñun gëm nañ ne originellement lu dëgg, loolu dëgg la. Waaye nag lii nekk fii, ñun dañoo jàpp ne luñ changé la. Kon duut xujja ci suñu kaw. Kooku bu fekkee am nga benn problème ak moom, da ngay dem wax ak ka gëm loolu, nga wax ci ak moom. Ñun alquran la ñuy wax ak ci li alquran wax. Voilà. Beneen bi mooy bu fekkee ne bible joxe na ay tur, comme ci pharaon mu ne la Ramsès II la, wala ci Adama mu ne la nangamu Adama, ñun suñu alquran joxewul loolu. Kon loolu soo koy indi dem di ko comparer ak ay égyptologue lu ñu wax, ñun loolu engagé wuñu. Yéeni neen la, waxtaan leen ba jubóo, ngeen xool fu ngeen di jox ndam li, après ñun ñoo arbitré leen.
Léegi yow kañ la Adama?
Xaaral, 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 logique kii kon Birima, xaaral, bul ma dagg s'il te plaît. Kañ la Adama am ak kañ la Adama amul, yeggaguñu foofu. Maanaam waxtaan wi kenn du ko tëb tëboo tëb fii dal fële, dañ koy topp benn benn. Dañoo commencé woon ci nafsin waaxida, dana danga ci tontu, nga indi xadis, ma ne la sooy ñëwaat préparel wéruk xadis bi, préparel maanaawu dilo bi. Nga ñëwee ci dilo kese nga wax wéruk xadis moom. Bul ma dagg s'il te plaît, Birima.
Waaw sëñ bi nag, yéen da ngeen a tàng xol lool.
Mais sois un peu courtois, mais sois
Franchement, vous êtes tellement, tellement difficile à discuter avec vous.
Mais sois
Vous êtes tellement en colère. Moi, je discute
Non, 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 sëñ Birima. Sëñ Birima.
Vous êtes trop en colère, les gars. C'est pour ça que j'ai du mal à parler avec vous.
Tuuti rek sëñ Birima, baal ma nga wax ak man tuuti rek. Sëñ Birima.
Ouais, vas-y.
Su paree xoola, su daaneelee Maa lay garanti la ne dañ lay jox kàddu nga lu.
Mais xam nga, le problème, c'est que man dama koy interpeller nii rek, mais gars yi dañ koy jëlee xol ba nga
D'accord, parce que xam nga ku nekk ak nam ma ne am na ñoo xam ne nii boo leen interpellé xëy na mu yàq seen kii tuuti. Léegi da nga koy may ko loolu rek. Wuy ma, dama la ko ñaan, dama la ko ñaan ngir ñi Di la déglu.
Ok, pas de souci, pas de souci. Sama micro fi mu toll nii.
Ok, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Man damaa bëgg a wax ñi may déglu fii, man mën naa déglu 5 heures de temps, du ma ko dagg, aw ma ci problème. Mais dama koy ñaan su may wax na ma déglu, parce que man damaa am phobie wu di wax nit di ma dagg, moo tax du ma ko def nit. Mën naa ko déglu 5 heures de temps nag, su paree mën naa ko déglu ba mu jàpp ne damaa absenté. Xëy na waxtaanu jokkalante yooyu am na ñeneen ñu ko mënee, man mëneewu ma ko. Et je suis maa gën a neex a waxtaanal, maa gën a yéex a mer fii. Bu fekkee mer kese la wala énervement moom, wax dëgg Yàlla, xëy na ci keneen nga koy seet. Li ma wax mooy bi ngay ñëw, dama ne la balaa ngay ñëw préparé waaleel wéruk xadis bi, saxal ne duwut israiliyaat. Ñaareel bi, préparé waaleel maanaawu dilu bi. Nga ñëwee da ngaa wax rek ci maanaawu dilu, nga ne arab xaw ma doomi aadama am na 28 nangam. Loolu yow yaa ko wax, man waxuma la woon ci nombre bi, waxuma la woon ci fan la nekk ci doomi aadama. Maanaa bi laa la wax ci arab, dictionnaire arabe, cosaanu baat bi lan lay tekki. Ndax dilu dafay firi yax bu nekk ci doomi aadama kese bu féetee ci partie supérieure am, quel que soit yax bu mën a doon, wala dilu dafay firi faar spécifiquement kese? Foofaa nag bu boobaa ñu dem ubbi xawaamisul luxa yi ñu xool. Bu fekkee ne dilu dina firi bépp yax bu féetee kaw, boobaa yow yaay indi dalil lu tax nga spécifier ko ne dafay firi faar kese. Bu fekkee nag ci arab yëpp dilu moom faar kese lay tekki, comme ni rasu di firee bopp kese, boobaa ñu xam ne yow yaa wax dëgg. Te man ma jox la loxo, aw ma ci benn problème bu boobaa. Mais authenticité xadis bi maa ngi la ciy xaar, wax goo ci dara. Xadisu Abu Hurayra la bu Abu Xaazim jëlee ci moom, wéral ma ko, wan ma ne du wut israiliyaat boo xamante ne Abu Hurayra daf ko jëlee ci Kaabul Axbaar, ndax daan na jëlee ci Kaabul Axbaar ak ñoom Wahb ibn Munabbih ci ñoo ci loolu nga xamante ne dañ ko riwaaye woon ci seen téere israiliyaat yi ñuy soppi woon. Beneen bi nga ñëw ci wàllu nafs min nafsin waaxida bi Alquran wax, nga ne ma nafsun waaxida boobu mooy nafsu aadam. Loolu yow yaa ko wax, yow yaa ko wax. Man li ma doon wax mooy Yàlla daf ñoo bind ci benn bakkan, te effectivement doomi aadama yëpp benn bakkan lañ, maanaam benn race humaine lañu, comme ni nga xamee ne animaux yi benn bu ci nekk tamit dafa am race boppam. Nafsul waaxida boobu noonu mooy catégorie bashariyatu, inni xaaliqun basharan boobu noonu, catégorie bashariyatu boobu nga xamante ne li koy caractériser mooy ñaari loxo lay am, pas ñeent loxo. Ci loxo mi tamit juróomi baaraam lay am, pas juróom benn, pas ñeent, ainsi de suite. Sifaatu doomi aadama ni mel, kooku mooy bashariyatu boobu, kooku mooy nafs boobu noonu nga xamante ne moom la Yàlla di wax min nafsin waaxida boobu noonu nga xam ne ñun ñëpp moom la ñu am. Moo tax mu ne la kullu nafsin zaa'iqatul mawt, nafsu boobu la lay wax, nafsu bashariyatu boobu nga xam ne moom mooy dund, moom mooy dee ci moom. Léegi yow boo ko bëggee jël cosaan ne moom mooy nafsu aadama bi, ci la ñëpp génnee, ci la nangam génnee, laa da ngay am problème ak sa logique yow, parce que sa logique mooy dañoo bind Xawaa ci faaru doomi aadama, te Alxuraan waxul loolu. Alxuraan daf ne rek génnee na ci nafsu boobu noonu épouse am wala partenaire am, ba pare génnee ci ay doom ak ay góor ak ay jigéen. Te effectivement ñun ci suñu nafsu ci la ñu amee le sexe masculin ak le sexe féminin. Ci sexe masculin bi ak féminin bi ci la doomi aadama di génne la reproduction. Donc lii la ñuy wax, waaye waxuñu Yàlla dafa bind aadama teg ko nii, jël ci fàllarem bi xaaj ko comme ni ko yeneen wax yi indee wala yeneen téere di waxee, te nga xamante ne ñun engagé wul suñu Alxuraan bi. Heureusement que doo ko fekk ci Alxuraan bi. Te puisque ci Alxuraan ngeen di wax nag, da ngeen ne Alxuraan ngeen war a soppi wala Alxuraan ngeen war a dajji wala Alxuraan ngeen ñu bëgg a weddiloo, balaa ngeen di dem ci beneen téere, balaa ngeen di tëb di dal ci beneen texte, nañu lijjanti ci Alxuraan ba pare. Maanaam mënoo ñëw, hiérarchie des normes dafa am, yaakaar naa élage noonu la. Mënoo ñëw ñuy wax ci constitution nga tëb di dem ci règlement intérieur ak loi organique. Nañu pare ci constitution ba pare, ñu taxqiq ko ba mu jeex tàkk, buñ paree ñu doog a wàcc ci yeneen texte yi. Man awma benn problème pour waxtaan ak yéen ci xadis, Xaadimul Quran mu ngi fi, amul benn problème pour waxtaan ak yéen ci tafasir yi ak nangam ak nangam. Waaye nañu pare ci Alxuraan ba pare balaa ngeen di tëb di dal ci xadis yi, balaa ngeen di tëb sax di dem ci waxu mufassiruna yeeg waxu keneen ak keneen. Pare leen ci Alxuraan ba pare. En tout cas pour l'instant amul benn aaya ci Alxuraan bu ngeen mën a indi bu wax loolu. Donc vous avez un choix: Parmi deux, soit ngeen renoncer ci li ngeen doon wax, jàpp ne yéen a juum, yéen a askan alxuraan lu mu waxul, ngeen bàyyi di réeral xelu nit ñi kanaan jullit ñi seen alxuraan dafa wax nanga, soit ngeen persister ci et antum mutaalabuna bi dalil, ñu laaj leen dalil, ngeen indi ko ci alxuraan bu fekkee am ngeen ko. Mais de deux choses l'une, il faut ngeen jël ci benn. Maa ngi jéggalu.
Cheikh Baye, mën naa laaj question pour nga sa réponse xaw a leer, ndax sa réponse.
Ana Birima, ana Birima?
Non, Birima, est-ce que kiiwul, wàccul?
Dafa jàpp, ah.
Wala ñu retiré ko rek, mais dafa jàppoon de. Man comme ça, yow li nga wax yëpp joxe fi benn réponse bu exact, benn réponse bu exact waxoo ko fi. La man en résumé, est-ce que mën nga ñoo wax nga ne lii mooy nafsul waahida, nga ne ñu lii la exactement, nga ne ñu li jógee ci nafsul waahida bi lii la? Loolu rek laa bëgg xam quoi, loolu rek laa bëgg xam, ndax li nga wax yëpp ba tey waxoo fi lu leer. Làkk nga ay moo arab, li ngay làkk arab tamit bul fàtte ne am na ñu lay dégg te dégguñu arab, dégg ko firi en wolof mu leer, si c'est possible quand même. Waaw, maa ngi tubaat nag.
D'accord, xam naa question bi nga ma laaj ni balaa ma koy toon, dama xam naa logi baal ma tuuti rek, damaa bëggoon a interpeller El Hadj wala kenn rek ci ñi fi nekk, ndax yéen sama wax ji comprendre ngeen ko wala déet? Parce que bu fekkee yéen comprendre ngeen ko, moom moo ko comprendre, kon xëy na wax ji wér na, mais nopp yi ko doon dégg moo am problème. Bu fekkee yéen ñëpp comprendre leen, comme ça après ma reprendre.
Leer na nañ de, nañ.
Personnellement man saa yi laa faral, waaye leer na nañ ci man de, wax dëgg Yàlla.
Non, booy laaj ñi ànd ak yow kay, xam nga de moom laaj boobu moom xam nga réponse bi.
Mais
Maanaam man kay leer gi mu leer ci man daa àgg ci man sax ma mën na ko expliquer maanaam.
Nafsul waahida kon.
Kilifa gi. Kilifa gi, man dama bëggoon laaj Osiris mi benn question. Non, dama la bëggoon laaj benn question, damay wàcc quoi, parce que ça m'est à cœur, question bi ma la bëgg a laaj. Moom maa la bëgg a laaj quoi, yow am nga gel wala am nga jabar wala bëgg nga sa yaay quoi? Moom laa Ba yow bëgg nga sa yaay wala sa pap?
Loolu du ma ci tontu. Du ma ci tontu.
Non, dama lay laaj ndax sa am nga mbëggeel en travers sa yaay wala sa pap.
Mais am naa droit nga laaj ma question, man ci.
Non, bul wax dama si tontu, soyons sincères. Man boo ma laajee ndax bëgg naa suma yaay, dama na laan waaw. Boo ne bëgg naa suma papa, dama na laan
Sa question bi tant que amul ak rapport ak fii ma nekk.
Non, dafa am rapport ak fii ñu nekk, parce que da ngay laaj preuve. Man dama la bëgg a jox juste une preuve.
Amul ak rapport, tontu ma.
Waaw, léegi yow da ngay liggéey, bëgg nga sa liggéey.
Saa bu dee da ngay ñëw fekk nit nekk ci ay kii.
Déedéet, ñëw ma, man dama la laaj, yow da nga doon laaj preuve, da nga doon laaj une preuve. Détourné ma ci man je te donne des preuves. Man boo bëggee preuve, da ngay tontu sama question. Waaw, dama la laaj ndax am nga yaay wala papa wala mag wala rakk wala jarbaat, ndax bëgg nga leen?
Waaw, may ma ma pare.
Est-ce que t'aimes ta famille? Moom loolu laa la bëgg a laaj rek, le mot amour, est-ce que se trouve dans ton cœur envers ta famille? Man loolu laay laaj. Bëgg nga sa yaay wala sa papa wala sa mag wala sa rakk wala sa jarbaat wala sa mbokk, est-ce que bëgg nga yow seen waa kër? En grosso modo sa famille, est-ce que bëgg nga leen?
Loolu man la concerné.
Non, c'est non, fii panel la, fii amul man la concerné.
Sëñ Moussa, nga baal ma tuuti, bu fekkee dafa mel ni ma ko gisee nii awut yoonu tontu dara ci li nga nar a wax nii.
Non, parce que dafa campé, dafa am fu mu campé, parce que fu mu campé, xam nga mooy lan? Mooy ñëw lii amul, lii laay tontu, lii laay débattre. Non.
Non, aw ma problème.
Dama am lu ma la bëgg a ñaan rek, maanaam
tontu, mais yow da ngay ñëw jóge fële, ñëw fekk nit ñi nekk ci kii, nga bëgg changer débat bi, ko feneen.
Kan moo Yow bu ma ko fen de. Non, parce que yow da nga nekk ci benn preuve, nañ la lay jox preuve scientifique wala dañ lay jox preuve palpable. Moo tax ma laaj la, yow est-ce que bëgg nga sa famille? Loolu kese laa lay laaj, est-ce que t'aimes ta famille, oui ou non? Ndax bëgg nga sa famille ñëpp, sa yaay, jarbaat ak ñëpp, waaw wala déedéet?
Loo amul ak rapport.
Donc kon c'est bon, c'est bon, c'est bon, buñ kii loolu sax ma nee na du ci tontu, donc loolu damay bañ ñu téye ci kii rek.
Nañ ma may rek, s'il te plaît, ma léegi.
Kon ñu jox place bi keneen parce que attends, ñu jox place bi keneen ma wàcce, xam nga.
comme ça
Parce que xam naa am na keneen ku gën a soxla daal.
Ok.
Kon maa ngi wàcc déglu si suuf.
Xam nga boo nee nafsu, c'est vague. Firil ñu ko ci olof comme ça, nga ne lii mooy nafsul waahida, bakkan bi jëmm ji la wala jëmm ji la wala ruu gi la. Dama bëgg nga wax ñu ndax
juum wàcc ko ci erreur.
Waaw, asalaamaaleykum.
Na kenn.
Osiris, dama bëggoon tontu sa wax.
Waaw, ma s'il te plaît, ma leer dama bëgg xam.
Xam nga nag kenn la fi, xam nga biir ma daay wàcc, kenn la képp la fi, buñ ko xëy may tuuti espace muy wax moom tamit.
Dama bëgg xam Cheikh Baye réponse exacte am, ndax moom tontu na mais da cee rax ay mowu arabe ba pare da koo guddal. Peut-être mën na leer ci yéen, mais man dama bëgg xam réponse exacte am.
Donc li nga soxla mooy mu leeral lan?
Waaw, mu leer, mu wax mu leer, jarul mu koy guddal. Comme ça mu wax ma nafsul waahida bi, mu wax ma signification bi, est-ce que ruu gi la wala jëmm ji la?
Bi muy wax sànq.
May ma yeggale rek, may ma yeggale s'il te plaît, bu ma ko posé dina xam li ma ko wax.
Nafsul waahida bi, dama bëgg nga ne ma nafsul waahida bi jëmm ji la, maanaam moom être bi, wala nga ne ma nafsul waahida bi ruu bi la, ba pare nga ne ma ci ruu ji bu lay jëmm ji la, maanaam yaramam. Léegi nga wax ma ndax xalaq wa xalaqa minha zawjaha bi, ndax maanaam da moom jabar ji dafa génnee ci moom nan la, wala ruu bi ruu jabar ji lañ génnee ci ruuwam nan la exactement? Réponse bu claire et nette.
Bon, xam naa pour gàttalal la li ma wax, nafsu waxida moom mooy nafsu bashariyatu bi nga xamante ne moom nga am, man ma am ko, sama soxna am ko, sa soxna am ko, sama yaay am ko, sa yaay am ko. Maanaam nafsu bashariyatu bi ñu bokk ñun, nga xam ne kenn ci ñun amul comme bu animaux yi, amul comme bu yeneen njanaaw yi. Loolu mooy an nafsul waxida. Ñun ñëpp on l'a en commun. Yàlla def nañu ci nafsul waxida boobu, maanaam ci benn logiciel boobu la ñu bindee ñun ñëpp. Léegi nag les applications peuvent être différentes, waaye ñun ñëpp ci benn logiciel boobu la.
Humaine daal, maanaam kii sëñ.
Très bien, loolu la.
Sëñ Osiris, leer na. Osiris defe naa.
Léegi comprendre naa lu mu wax léegi. Comprendre naa lu mu wax, mais d'accord ma ci quoi.
D'accord, non, loolu moom c'est normal, ba la neexee ba ci d'accord, loolu amul benn kii. Léegi man sax damaa xaw a perte fil ci naan laa doon organiser, ndax xaw ma ndax El Hadji wala sëñ Xaadimul Xuraan wala Logi Ibnu Sam, damaa xamatul parce que damaa xawoon a perte.
Dafa mel ni Xaadimul Xuraan moo waroon a ñëw.
Ok, sëñ Xaadim kon bisimilah.
Xaadim moom bëgg a sànni benn misilu xam misilu xam.
Ah waaw, bisimilah.
Macha Allah, maa ngi nuyuwaat ñëpp tey.
Dama mee ma daaneel tuuti fii rek.
Maa ngi nuyuwaat tey ziare waat ñëpp, xam nga. Di ñëw, waaw, même tuuti, parce que xam naa affaire yàgg na lool. Ma bëggoon tontu logi mi nga xam ne daanaka lu muy wax moom daanaka day attaqué Alxuraan directement, ndax tax moo tax man moom laa amal affaire daal. Moom Alxuraan ci boppam lay jóggati moom, ndax moo tax ñu ñaan mu dëgg Yàlla mënuñoo jaaroo ab taal. Nee na religion yi bari nañu, waaye nee na amul ñëpp ñu ngi woote woo ne dégg nga maam ñoo sàkk àddina bi, te religion yooyee rawatina lislaamu amaguñu ay preuve yu wane ne ñoom ci boppam ñoo defar àddina bi daal, maanaam li fi nekk ñoo ko fi def. Suñu lii de mooy wane ne yow maanaam dara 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 xamoo ko ci Alxuraanu Karim, dara dara. Maanaam Yàlla saa borom nu moo leeralee àddina bi, nu ma ko defaree, maanaam waxuma sax yeneen téere, waaye usur bi, usur mooy di noonu la nan koy waxee, usur mooy lan? Usur bàyyi mooy lan? Usur bi doo ko fekk ci benn téere buy détaillé àddina bi ni ko Yàlla defaree.
Mooy un dixième.
Un dixième bi, waxuma cinquième nga xaaj ko ñett ko ñeent xaaj ak juróomi xaaj, maanaam un dixième bi ci boppam doo ko fekk ci benn téere wala ci benn religion buy wane ne moom moo sàkk àddina bi nii daa du koy détaillé comme ni koy détaillé. Fa lay tàmbalee ba bëgg ma tàmbalee asamaan si, wala lim fan yi, wala jant bi, wala weer wi, wala biddéew yi, wala gàncax yi, wala géej ak dex gi, wala wax ma foo bëgg ma tàmbalee fa. Ci Yàlla preuve yu ma wane ne moom moo sàkk lii te moo ko fi def, wax ma fu la neex ma tàmbalee foofu ci Alxuraan ji. Sawa li saa ili boo bëggee mën naa commencé asamaan suuf ba naa
ndox loolu.
Du ma tàmbalee foofu ndax bu fa fekk damay xool lan.
Ma wax la fan laa bëgg nga commencé. Commencé ma ci preuve bi wane ni yow yaa ne ma tànnal bu la neex da ngay daw.
Ah d'accord.
Si nga yaa ne ma tànn bu la neex, man fi ma tànn mooy wan preuve yuy wane ni moom moo tax ndox.
Moo sàkk ndox mi, ok. Loolu lañuy dem ci suratul Fussilat. Nañ dem ci suratul Fussilat, sunu boroom lan la wax ci sàkk gi mu sàkk foofu? Moom daa boole lépp sax. Nga yow benn ngay laaj, Yàlla dalaa tollu fukk fukk la tontu fukk. Daa tontu nag, te li gën a neex ci maanaam tontu gii la saa boroom tontu nii, dalaa tontu ba pare daan ne lii nag doy na képp kuy laaj ci tontu ko, tontoo ko lii. Subhanallah, sawa li saailin. Qul a innakum la takfuruna billadi xalaqa al arda fi yawmayni wa tajcaluuna lahu andaada dalika rabbul alamin.
Wa jaala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwaataha fi arbaati ayyaam sawa lissaa'ilin. Summa stawa ila samaa'i wa hiya duxaanun fa qaala laha wa lil ardi itiya tawan aw karhan qaalata atinaa taa'ihin. Fa qadaahunna sab'a samaawatin fi yawmayn wa awxaa fi kulli samaa'in amraha wa zayyana samaa dunya bi masaabihi wa xifda dalika taqdirul azizil alim. Saa boroom nee na: xul, yow Muhammad, waxal wax ju leer, na wax ji biir te fasaaxa, waxal ca kaw ne la ñëpp dégg. Atakfuruna billadi xalaqal ard fi yawmayni. Moo ndax yéen da ngeen di weddi kii nga xam ne moo sàkk maanaam suuf si si ñaari fan, bisub dimaas ak bisub altine. Wa tajaaluuna lahu andaada, ngeen koy wutal ay moroom ak i mbàppandoor ak i nende. Zalika rabbul alamin, kii ki def lii kooku mooy borom mbindaafoo ni. Wa jaala fiha rawaasiya, moom sunu borom moo samp ay montagne do ci suuf si ba du def ay tremblement de terre, ay zalazil. Wa baraka fiha, déglul, wa baraka fiha, géej nga doon laaj, wa baraka fiha ngoog. Wa baraka fiha maanaam saa borom sàkk lépp loo xam ne moo nekk ci kaw suuf, mooy albihaar wal anhaar wal asjaar wal thimaar. Tontu laa ngoog, n'est-ce pas? Dama lay wis, déglu ma wis la, dama lay tontu ba wis la. Wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwaataha. Yemul ci loolu, saa borom ne ma nattal la lépp loo xam ne doomu aadama yi moom la ñuy dundee, mooy seen mooy doomu aadama yi la ñuy dundee, jinne la ñuy dundee, bahima ak ñanaaw la ñuy dundee. Aqwaataha na la ko def fi arbata ayyaam. Leen Yàlla neen lépp maa ko def si 4 fan. Loolu doy la. Moo tax mu ne sawaan li saa'ilin, képp kuy laaj rek boo ko tontoolee doy na sëkk si tontu li, bu si dolliwaat leneen. Sawaan li saa'ilin, Yàlla ne lii ma la tontu di yow Muhammad boo ko waxee, sawaan li saa'ilin doy na sëkk képp koo xam ne da doon laaj lu jëm si asamaan ak suuf sa géej yeeg dex yeeg maanaam doomu aadama yi dundee. Doy na wala doyul? Ma jàll, bàyyi ma continuer. Summa stawa ila samaay, pare naa ci géej gi la nga doon laaj, doo pare naa ci, maa ngi ci kaw asamaan sa léegi. Su ma paree ñëw ci jant beeg weer wi ak ba sa wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, danaa ci ñëw. Parce que yow mii ni la Yàlla sàkkee ci boppam, Yàlla dina indi na ay preuve ni mu la sàkkee. Maanaam taxaw naan Yàlla ci boppam moo ne ay preuve ni moo sàkk àddina bi, moo leen wan ne yow sëñ bi maanaam daa reeroo daal, daa reeroo. Maanaam moo tax bi nga laajee léegi damaa ree ba sama biir bi di métti. Moo tax boobu ba léegi damaa taxaw di la xaar ndax tontu du forox. Bi nga laajee loolee ne amul benn diine buy wane ne moom moo sàkk àddina bi nangam ak nangam, dama doon ree tëj sama micro bi di xaar, man di xaar pour tontu la, nëbal tontu la ba mu forox pour la ko tontu yow. Sawa li saa'ilin summa stawa ila samaai wa hiya duxaan. Subhanallah, Yàlla ak màggaayam, bu fekkoon daa ñëpp a tabax asamaan soo ko tabax suuf si, dañ ne kon Yàlla daa am fu mu taxaw si asamaan soo ko defar suuf si, waaye daa defar suuf si ba noppi, nga xam ne amul fenn fu mu taxaw moom sunu borom, soo ko ñëw indi asamaan si nag. Summa stawa gi yaa ngi summa tawajjaha ila samaa wa hiya duxaan, boobu asamaan saa amul dara, saxaar képp la. Fa qaala laha, mu daal di koy wax moom asamaan sa, wali ardi itiya tawan aw karhan, yow asamaan ak suuf ñëw leen ngeen topp samay ndigal, mu neex leen ak mu naqari leen. Qaalata ataynaa taa'iin, yow Yàlla ñëw nañ pour topp say ndigal. Bàyyi loolu, maa ñëw si jant bi ak weer bi. Walladi jaala samsa diyaa wal qamara nuuran wa qaddarahu manazila taalamu adada sinina wal xisaab maa xalaqa allahu zalika bil xaq yufassilu ayati li qawmin ya'lamuun. Walladi jaala samsa diyaan, maa ngi sa suutul Yunus. Pare naa, pare naa foofu, maa ngi woon sa fusi la, pare naa. Loolu doy na wala doyul? Maanaam preuve Alxuraan, sëñ bi, bu ma ko doon wax fii, Yàlla du ma sàkkee ba min aayaat yi ñëw ma ci, maanaam aayaat yi nekk sootu Ruum, sootu Ruum nga xam ne tollu juróom benn wala juróom ñaar, Yàlla naan wa min aayaati, wa min aayaati, wa min aayaati, wa min aayaatihi, ay preuve yi wane ne man maa ko def. Ba pare daan ne hada xalqullahi fa aruni maada xalaqa alladina min duni, lii man Yàlla man maa ko def, wan leen ma keneen ku bokk la Yàlla ko def lii ma def. Qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Afa man yattabi'u, afa man yahdi ahaqqu an yuttaba amman laa yahdi illa yuhda fa maa lakum kayfa tahkumun. Maanaam sëñ bi yow moom maanaam waxtaan yow lu tax mu neex ma, maanaam attaqué gi ngay attaqué Alxuraan te xamoo ci dara moo ma neex. Te saa boo waxee la ngay wax ci borom Alxuraan da koy faram fàcce, faram fàcce goo xam ne jéggi na dayoo. Loolu moo tax man saa foo nekk nii dama lay wër yow, dama lay wër, dama lay wër ci panel yi. Léegi nañ ñëw ci sa jant beeg weer bi, Yàlla wane ne moom moo ko defar te kenn du def lii ku bokkul ak moom. Xaar, xaar ma pare, xaar ma pare. Maanaam ay géej nga ma doon laaj, tontu naa la, dama lay wis. Déedéet, bàyyi ma wis la sëñ bi.
Ma wis la géej nga ma laaj, tontu naa la géej, tontu naa la dex yi, yow tontu naa la suuf sax asamaan si. Du ma yem foofu, dama ciy dolli asamaan ak suuf, dama ciy dolli jant bi ak weer ak biddéew yi. Maanaam su may karawaas, ah déedéet, foo ma forcé la ko nag, foo nga forcé déglu, foo nga souffrir pour déglu. Tëjee sa micro bi nga déglu. Alxuraan gone gu ndaw, gone gu du ñu bàyyi gone gu ndaw gu juddu barke démb da jóg Alxuraanu karim ak diine lislaam. Huwa alladi jaala shamsa diyaan. Xoolal Yàlla suñu borom nu mu distingué leeraayu jant bi ak leeraayu weer wi. Subhanallah, kii day wane moom moo ko def. Huwa alladi jaala shamsa diyaan wal qamara nuuran. Lan moo tax ñaari dañuy leeral? Lan moo tax mu distingué daan bi diyaan bi mu tuddee ko nuur? Subhanallah, déglu ma wax la Alxuraan lan moo tax mu distingué ñaar yooyee. Huwa alladi jaala shamsa diyaan. Saa borom ne maa def jant bi mu am leer. Daw u mooy ceññeer, ceññeer jant bi. Jant bi dafa am ceññeer, waaye weer wi amul ceññeer. Moo tax Yàlla bu muy wax weer wi tuddul diyaan. Wal qamara nuuran, nuuran la wax. Weeru maa ko def mu nekk ak leer goo xam ne genre leeru lumineuse lay doon, da koy manqué ci jant bi. Bu jant bi sowee, moom leer ga, moom weer wi, maanaam lumière ba nga xamante ne moom la doon manqué ca jant ba, mu daal koy commencé ko di ko dégager. Moo tax amul ay ceññeer. Mooy mu ngi mën a lumineuse boo xam ne da nga koo teg ci naaj bi, après boo ko dugalee fu lëndëm, lumière boobee du la lakk, mënu laa lakk, ndax lumière lumineuse la. Weer wi noonu la mel. Yaa saa borom ne moo tax mu utiliser nuuran te utiliser wul diyaan. Wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinin wal xisaab. Déglu loolu, xaaral tuuti ma ñëw, dinaa dellu ci suuratul Yaasin. Maanaam leen la saa borom nu muy détaillé affaire sëñ bi, da ngay yéemu ci Yàlla nu muy détaillé mbir mi. Sëñ bi da nga naan sëñ, maanaam Alxuraan ñoom, maanaam kaw tii ak ñaar, kër gu nekk weer la cay am muy at mi. Bu fekkee li nga xam ne mooy weer wi, këram ay këram, bés bu nekk da cay am 2 fan ak sulus, maanaam 2 jours ak tiers. Loolu soo ko bëggee xam, da ngay dellu ci suutul Yaasin. Wa samsu tajri li mustaqarrin laha dalika taqdirul aziz al alim wal qamara qaddarnaahu manazil. Gis nga, hatta aada kal urjuuni al qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wala leylu saabiqu nahaar wa kullun fi falaki yasbahun. Sëñ bi, bàyyi ma pause bi, parce que xam naa bëgguma jiital foofu, bëgguma karawaas yi di métti nii ba dóor la ko benn yoon. Bàyyi ma lay dóor benn di bàyyi, boo ñëwaatee mu karawaase waat la, ñëwaatal foofu.
Merci. Man kay li nga mujjee wax nii yëpp da Yàlla xam na ne dégguma ci dara, dégluwuma ko, parce que man benn question moo ma ñoroon, parce que da nga ma tegal ab liste ni ma tànnal sa bu la neex. Yaa ma ko wax de, ni ma tànnal sa bu la neex, ma tànn. Nga wax ba pare, néew ma ndax li nga tànn ni ma la ko defalee nii doy na wala doyut, nga demaat ci leneen, dañu perte loo temps. Moo tax après ba nga ma tontoo ci loolu ba pare, déggaatuma dara ci li ngay wax, dama la bàyyi ngay ratatati, parce que du woon loolu, du sujet bi. Et li ma bëgg a leeral 384 personnes yi fi nekk nii, xaadimul Alxuraan mii li ma wax ni du dëgg, day yàq sama der. Nekkuma di piétiner Alxuraan, nekkuma di ko dajji, nekkuma di ko yàq. Dañuy waxtaan rek, ñu am ay laaj, ma am neneen nu ma gisee, ma exposé sama gisin, ñu ciy waxtaan. Loolu man awma benn intention di piétiner Alxuraan wala di ko yàq. Loolu yàq der la, bu leen ko jàpp. Li mu wax noonu sànni leen ko, bu leen ko jàpp, bu ko kenn jël, wax ju yàqu la. Alors léegi Xaadim, li nga wax léegi nii, ma laaj la, nga ne ma parce que preuve lañ doon wax. Preuve mooy liy war a ne yow mii de effectivement yow yaay auteuru jëf ji, yow yaa ko def, yow yaa nekk ci ginnaaw loo xam ne boo ko tegee kenn dootu ko weranteeti, laaj dootu ca jugati. Bi nga ne ma tànnal sa preuve, ma tànnal la ndox, xam naa boobu dama la dugal ci difficulté, da nga xam ne ah, problème am na de, parce que awma ci preuve. Nga ni non non sax, xaaral ma commencé ci nangam. Ma ne la non, ma insister ni la ndox mi laa la wax, géej yaa ko fi wax, waxuma la géej sax, ndox laa la wax, ndox. Xaw ma nag nan nga def ba géej dugg sa bopp bi, nga génne ko ci sa làmmiñ bi di ko détaillé. Man waxuma woon waxu géej, yaa ngi dégg? Preuve laa la doon laaj, yaa ngi dégg? Boo xamul preuve, expliqué naa la ko léegi nii, yaa ngi dégg? Nee naa la preuve mooy loo xam ne boo ko tegee, ça met tout le monde d'accord si li nga wax. Mais yow li nga wax joxe woo preuve, joxe woo preuve. Yaa ngi ñëw def expliquer ay jant baag, ay weeru waag, ay suuf saak. Loolu sax mënoon naa cee ñëwaa, ma tànc la foofu, laaj la ci ay preuve, parce que li nga ma jox nii léegi, c'est un texte écrit. Nee na moo def nangam, nee na moo def nangam, nee na moo def nangam, loolu du preuve. Diw nee na moo def nangam, loolu du preuve.
Bu ma ñëwoon ne la ah, Cheikh Baye nee na moo def nangam, dégg nga ne ma jox ma preuve buy war a ni Cheikh Baye moo def loolu wala moo ko wax. Est-ce que dama lay répéter ni la Cheikh Baye nee na moo def nangam? Mais non, kon jox ma la preuve. La ma la waxoon rek laa la waxaat. Lii nga liir nii si Coran bi, man liir naa ko, ñu ci bari liir nañ ko. Man ma lay laaj preuve, nga ñëw di ma liiral loo xam ne liir naa ko. Bu fekkoon ne effectivement loolu preuve la ci man, dama la ko laaj. Donc la ma lay laaj mooy preuve buy wane ne moom moo créé ndox. Mais t'es incapable de me donner la moindre preuve. Xam nga li ma doon wax léegi mi ngi nii, c'est-à-dire dafa am dans la rationalité ce qu'on appelle principe, un principe bu ñuy woowee humilité épistémique, c'est-à-dire que boo xamul da nga naan xaw ma, je ne sais pas. Lii nga may laaj de, lott naa ci tontu la ci, aw ma ci xam-xam bi. L'autre jour, y a un wahhabite que je trouvais d'ailleurs très nul, muy débattre ak police. Bu ko police laajee lu mu xamul, danaan ko xaw ma ko, peut-être am na beneen boroom xam-xam bu ma ci ëpp xam-xam, dana la ci mën a tontu. Pourquoi tu fais pas pareil? Mais que ngay tâtonner, di dugg fii di réeral nit ñi lay déglu, di wax alxuraan. Bu ko defee nit ñi ne ma ngay wax alxuraan rek dëgg la. C'est pas honnête. Loolu du humilité épistémique. Boo xamul da nga naan xaw ma. Mais li nga jox fii nii, ñii nekk ci suuf ak ñi nekk ci kaw ñëpp, bu ñu dee seede te gëm li ñuy seede ca mu dëgg ci ñoom, danañ xam ni tontu woo li ma la laaj. Joxe woo fi benn preuve. La ma doon xaar ci sama ab laaj, joxoo ma ko, sëñ Xaadim. Donc tontu woo ma. Donc arrête de me lancer des défis ci alxuraan. Am na ci yenn kii yoo xam ne sax bëgguma di fa dem, parce que am na yoo xam ne boo ko touché, tu ne fais que te créer des ennemis, parce que les gens ne comprennent pas, tu vois. Mais li ma la laaj comme preuve te discussion bi waral ko, joxoo ma ko, joxoo ma ko ci alxuraan. Parce que d'ailleurs, balaa nga may tijji livre bi sax di ma jox ay preuve ci alxuraan, tu dois d'abord prouver que ni ce livre là, ça vient d'Allah, ce livre là, ça vient de Dieu. Le livre même a besoin d'une preuve pour être authentifié. Donc avant d'ouvrir le livre, il faut d'abord authentifier ce livre, chose que tu n'as pas encore fait. Voilà, donc tu prends des balles, quoi. Tu prends des balles entre les yeux. Xaadim, joxe ma preuve. Alors benn feneen fi ma bëggoon a ñëwaat pour daaneel mooy ci intervention Cheikh Baye léegi nii.
Non, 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 attends, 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 balaa nga ñëw si Baye, balaa nga ñëw si Baye, dafa nag Baye nekk ko fi. Yow tëjal tuuti ma tontu.
Parole.
Déedéet, non, non.
Non, maa tontu, pareegu ma.
Bu dugg ci beneen, non, man ak yow la, bu dugg, bu ci dugal beneen Baye yow tontu ma.
Ñëwaat, xam nga.
D'accord, nañ ko waxtaanee ba d'accord ci rek, nañ ko waxtaanee logique.
Non, bu dee Baye sax nekk fi, Baye daa nekk.
Waaw, loolu laa bëgg sax, Baye dafa génn nii, mais logique bu fekkee kii nga na neex, maanaam nañ ko mayante leen ko rek.
Voilà.
Pour l'instant man ne nit ñi xaw nañ leen a kii.
Déglu, comme que wax nga ba pare, déglu ma tontu.
D'accord. Irada, non, pareegu ma, xaaral tuuti. Irada, da nga ne nañ ko wax.
Xaadim, xaaral tuuti ba xam pare naam déet. Xaadim, xaaral tuuti. La wax logique.
Xaadim, Xaadim, bul yàkkamti. Xaadim, da nga wax ba ni daaneel naa. Est-ce que mën na maa am respect boobu ci yow, waaw wala déet? Wala da nga am foo ma teg, foo ma féetale que man mérito wu ma benn respect quoi? Heure bu la neexee dagg ma, heure bu la neexee coppi ma, parce que je ne mérite pas de respect. Si c'est le cas, duma la respecter, ok? Parce que da nga may respecté, ma respecté la. Comme que léegi dama tëj sama micro pendant une heure de temps di déglu ñëpp di wax, ma dajale ay idées yu bari, nga ñëw génn bëgg ma sànni benn missile xaybaar, ma encaissé ko ak sama anti missile, tasaare ko ba pare bëgg a waxaat, nga ne ma doo wax. Non, non, je termine au moins, ok? Léegi.
Cheikh Baye sax dafa mel
bu fekkee ne nag débat, waaw, Cheikh Baye dafa jàpp parce que da doon coupé, xam naa doon na am appel. Mais li mu doon wax, man jàpp naa ne wax ko woon pour moom kese, ci moom doog moo ko doon déglu, dañ ko doon wax pour ñëpp, parce que dafa rebondir ci waxi Osiris, mooy xalaqa minhaa zawjahaa boobu, parce que dama ci bëggoon a dellu si boobu, parce que boobu moo ñëkkoon li nga xam ne mooy idée bi ñu njëkkoon a développé. Far Xaadim intervenir ci diggante bi. Xaw ma nag ba xam da nga may permettre ma kii fi wala da nga bëgg a permettre ma continuer ak Xaadim, parce que bu tontuwaatee damay tontuwaat et les autres risquent de ne pas prendre la parole ou d'attendre trop longtemps pour prendre la parole. Yow Irada, yow le modérateur. Irada.
Baal ma tuuti rek, damay wuy téléphone bi rek.
Waaw, demal, demal, demal.
Ah, d'accord.
Logi, demal.
D'accord, merci. Voilà, léegi li mu doon wax léegi ci waxi Cheikh Baye bi, Cheikh Baye, c'est-à-dire dafa def lu ñu woowee dafa déplacer le problème, dafa déplacer le problème parce que daf ko yóbbu ci langue bi quoi. Min ha boobu la ko wax naan ko fan lay delluwaat, ha bi fan lay delluwaat, ndax bu dee ci aadama la kon hu la waroon a doon.